Te Yàlla tax. Je t'aime ak lu mën a am, dama la bëgg. Mais yow, sa làmmiñ bu rëy moo la teg sa musiba. Da nga toroxal ay gor. Ñépp nga xas leen. Man nga jiiñ ma mandikat. Ma am ndey ci réew mi, am baay ci réew mi, doon nit ku baax, nit ñu baax ñi bëgg ma. Nga taxaw di ma jiiñ màndikat te mosoo maa gis may màndi, mosoo ko teg bët. Fii nga dem ba Màkkatal Mukarrama, ñëpp di jaamu Yàlla. Maam Njaay Savon, nga alaku dem ba Màkkatal Mukarrama di fa tux ay Marlboro, ay cigarette. Boo demee yow, nit dugal sa awra waajur, nga ni da ngay dem ba Dubaay. Boo demee Dubaay, da nga koy tëj. Nga dem ba Dubaay, nekkoo ci li nga war a ne. Nga nekk fa di suus, nekk fa di voler, nekk fa di màndi, nekk def say yëf. May wax dëgg, nga ni man maay nit ku bon ki. Doo ma gërëm tey, doo ma gërëm, doo ma gërëm. Man boo ma gërëmul, ma wax la samay dëgg. Yaa ko finnaal ba mu dee. Kon nag tey, pour nga toog ne ci jàmm, ànd ak sa wér gu yaram, ànd ak sa esprit tranquille, dootul yomb ci kaw suuf. Xanaa nga fekki Eva Solution fa mu tëdd, nga baalu ko àq. Parce que di tooñ nit ba mu dee bàyyi la fi, loolu képp ku ko mas a def, sa mujj du rafet. Te yow, ku la waxoon lii ni fii ngay mujjee, doo ko gëm. Yow wéere goo ngay génn naan da ngay communiquer, mënoo bàyyi ba tane. Yow tan sax dégg goo ko, dégg goo tan nga ne da ngay génn. Fii nga taxawoon ne waa Baqiya bu Touba dafa salte, armeeru Touba yi dañoo tilim, moo ko fi waxoon. Maam Ndiaye Savon moo ni woon armeeru Touba yi di xuloog néew yi, di saboote néew yi ca Touba. Barki yonent Yàlla bi, li may wax lépp moom moo ko fi defoon, di saboote armeeru Touba yi. Maam Ndiaye, jaaykatu diw yëpp yaay seen ndey, yaay bande bi tere na law xale yi, yaay bande bi xeesal teen yi, yaay defar ba mu leer. Yaa ngi may dégg? Jaaykatu diw yëpp, man yaa ma ci gënal. Yow laa bëgg. Bu la neexee maa la bëgg, bu la naqaree maa la bëgg, waaye damay ànd ak yow ci dëgg. Ma woowati yow, boo ànd ak nag sa sago, di nga dem ba Màkkatal Mukarrama, war a jaamu Yàlla, nekk fa di tux ci jigéen ju mel ni yow. Grand dame gi nga woote moo tax àq baaxul, àq day toppe. Moytu leen àqay néew, àqay néew moo la topp nii. Kenn liggéeyu la, kenn dalaa liggéeyul. Eva nga toroxal ko ba Eva bàyyi la ak àdduna bi, génn barzaq ndax mettitu xol. Mettitu xol nga doon teg Eva ba mu xëy dee. Barki yaa Rasulallah, man Eva da daan wax ak man guddeeg bëccëg. Eva bu siwee, Yàlla ak man la. Man maa ko présenté Adamo mii, maa ko njëkk a defal vidéo, maa ko indi ci réseaux sociaux, maa ko indi. Laa laake suuf moom nit ku bon la. Àddina, what goes around comes around. Li nga leble lañ lay fay. Boo jiwee kaani, da ngay góob kaani. Boo jubee suukar, da ngay góob suukar. Man nag suukar laa góob ci réew mi, suukar rek. Moo tax neexle rek daal, man moom neexle rek, suukar dong laa fi def. Waaw, paccal samay lingoom, toj samay kaani, wàqi riij samay suul, def samay bëjëk di noos. Nattu yi moom sa bokkul ma la rek ne le tous du bois. Koo ma sa xam ci réew mi mu doon nit ku baax, ba ci ndeyaa bote, xuloo nga ak moom. Yow xuloo nga ak ñëpp, ba xuloo jamaa mi la woyal. Yow jamaa mu jàppale la ci sa dof gi, dimbali la, taxawu la, sagal la pour nga wér. Nga dem ba foofu jël sa ween yi def ko nii, tekki sa benn citengoor di wan jamaal sa ween. Xam nga ni wéroo ba léegi, taneegoo.
Boo tanee woy di nga ma woo téléphone comme na nga ko daan defee, appel vidéo, ñuy waxtaan di ambiance, te xam ni sutura rek laa ànd ak yow, te xam nga ni ku la bëgg laa, mais sa làmmiñ moo lay dugal. Barki Seydina Mohamed, fii la joojo gëloo tabax étage am, nga jaare fa am dépression. Étage su jàmbur loo ciy mer? Yàlla may la, may ko li ko Yàlla may, nga ñaane ko ko di ko ko soxore. Yow joojo gëloo, lu mu la def? Lu la jooja def nga jàpp joojo gëloo Palestine? Ah, yow di yow lu ñaaw loo xalaat rek nga def ko ko, wax ko ko, di ko gaaruwaale. Te yaa ngi nii, yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, yore say xaalis te wéroo, loolu dafa am sens. Yore say xaalis àndoog sa sago, loolu neexul. Yore sa xaalis, ñu lay takk ci biir kër gi, di la conditionné, naan fii ngay teg sa tànk, fee ngay teg sa tànk. Yow lii nga bëgg maam, lii nga bëgg, waaye boo nga gaaw a jubag man de. Man booy wér bëgg naa la, booy feebar bëgg naa la, booy dee bëgg naa la, booy dund bëgg naa la. Man moom nit moom bu ma la xasee ba bëgg, bëgg naa la, sama yoon newu ci loolu. Yow ni ma la bëggee, li ngay toog di gërëm nit ñi, dugal ma ci lu mu la yàqal. Te xam nga ni soo ko nit ku baax la, barki Yàlla, xam nga ni man kenn gënuma. Te yu bon yu ne def nga ko fi mën a bëll ko, sa yu bon yu ne def nga ko fi mën a bëll ko. Laalaake su kenn xamul woon ni laalaake doomam yi mu jur yëpp ay doomu biiral la, kenn rek moo ciy doomu yoon. Te yow yaa tax sénégalais yi xam ni laalaake su doomu seex yi doomu biiral la woon. Avant jëkkëram di génn, yaa ko njëkk signalé, nga ni ko laalaake suu, laalaake suu, ba mu ne la naam Maam Njaay Savon. Yow laalaake suu ak a seytaane ak a bon, waaye masulaa wax lu ñaaw. Bis bu Yàlla sàkk nga xas ko doomu gor, waxal ko lu bon. Man bëgguma laalaake suu de, yow laa bëgg maam. Mais amul lu ñaaw loo fi yàkkul nag, wax fa dëgg Yàlla. Fii ngay toog di ko toroxal guddi ak bëccëg. Laalaake suu boole patak organisé def nii noppi. Man ba ma dalee wax ci laalaake suu, benn yoon la laalaake suu wax ci man, benn ne ma soko laalaake suu si yow lay wax nii, benn yoon la ma tontu. Ah billaahi, te man saaga naa ko fi, xas naa ko fi, wax naa ko fi lu ne ngir bëgg la maam. Tey nga toroxal ma ci devant public, ndax kattan ndeyam. Lii moo tax àndu léegi sii ànd yu foo la. Da ngay bëgg sa nit, di ko taxaw, di ko jàppale, moom muy di ñëw di la toroxal ci devant public. Yow man ngay toroxal, ah yow Maam Ndiaye, man ngay toroxal di ba waxal lu ñaaw, di ma xas nan maan yow da ngay soppeeku. Man bu ma doon soppeeku yow, barki Seydunaa Muhammad, maam xam nga ni maa ngi ay te maa noppi sax. Maam Ndiaye, xam nga ni ñu sutura laa de, xam nga ni man ay maam, doo bàyyi li ngay wax, doo bàyyi li ngay wax. Yow fii la Eva Solution nekkoon, nga jàpp ko di ko xas naan kan sa loxo yi dafa kéntoo, sa xeesal baaxul, yow sa jëmu bopp dangaa mel ni monaat, di ko jiiñ monaat. Nit ku Yàlla sàkk nga tuumal ko monaat, nga xas ko ba mu dee. Yow yaa fi njëkk def xas as gor ba mu dee. Aadamoo de lu muy bon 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 bon, meer bëgg fàllu bii ñuy wax naan dafa dee, deewul de, billaay deewul. Man maa koy xuloowee ak moom rek, su ma ko meree dëgg, ma ne ko yaa dugal data meer bëgg fàllu ba mu dee. Meer bëgg fàllu mu ngi dund ba léegi. Yow Maam Ndiaye, yaa fi njëkk xas nit mu dee. Man li may ma bon yëpp mosuma fee saaga nit mu génn àdduna. Yaa saaga Eva Solution ba mu génn àdduna. Amore, amore, sa connexion bi normalul de. Yow Maam Ndiaye, maa la gën, barki alxuraan maa la gën, ndax man mbëggeel laa la ëmbal. Yow nag rancunier nga ma ëmbal, ngay foo. Yow boo génnee tey gërëm ma, bu subaa nga xas ma. Ànd ak Maam Ndiaye gën a metti ci àdduna. Yow gisoo ni ma toroxalee ci samay diggu nawle, fi ma war a sagalee mu toroxal ma. Waaw.
Choco.
Sama ndey, sama meew maa ngi tuuru.
Bàyyil wax ji mu sedd waay.
Waaye yow da ngaa dégg ma saaga Maam Ndiaye ay saaga man. Maam Ndiaye maa la ko gën a bëgg yow mii. Yow bi may bëgg Maam Ndiaye boobu bëggugoo maam.
Waaw, mais bàyyi mu sedd waay.
Eh Maam Ndiaye bi ma koy bëgg ay 1500 personnes ñoo ko daan seetaan. Mi ngi may woowee di waxtaan ak man des fois appel vidéo, noonu la ma Maam Ndiaye di woowee di waxtaan ak man.
Jëkkër nag bàyyi mu sedd.
Yow Maam Ndiaye biñ koy mayee woowu la man la woo.
Sedd dégg.
Waxuma loolu, waxtaan dañ koy déglu.
Waa léegi bàyyi mu sedd.
Lan laay bàyyi mu sedd? Mais damaa tàngal fii. Lan moo fi tàng fii?
Yow Eva Solution wala mu koy xas ñaawaay, kan moo doon xas moroomam di ko toroxal?
Ngir Yàlla bàyyi.
Non, dañuy laaj dëgg moo neex Yàlla. Laalaake suum mii kan mooy seex yi ki ko biiral, da ko biiral ba pare mu am ay doom, mu rëcce dugg Gàmbi fëlee ji Maroc. Bu ko Sénégalais yi xamee, Yàlla ak Maam Ndiaye Savon moo ko njëkk a siwal nit ñi, moo ko fi siwal, moo toroxal nitam.
Su ma la ñaanee tamit nga may ma bàyyi mu sedd yow tamit. Su ma la ñaanee nga may ma bàyyi mu sedd.
Yow yoroo numéro maam di ma ñaan.
Su ma la ñaanee may ma.
Yow da ngaa yor numéro maam. Yow boo bëggoon jot maam doo ko woo ba jot.
Waa mais
Ngay ñaan lii la ñuy waxati. Mais man nga ma woo WhatsApp nga ñaan.
Yow tamit man la Anita, ñaan naa la bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd ngir
Yow déggoo li ma la wax, Anita, man amoore sax laa lay woowee, je t'aime fort, waaye dama ne la yoroo numéro maam, maam nawloowu la, du la gërëm, du la remercier, yow rek yaa koy gërëm.
Waa mais bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd.
Nit nag da ngay daagu fañ la bëggee.
Waa mais
Fii ku fi lamba yaa tey. Man ku ma bëggul, man jox ma sama place, ma bëgg sama bopp, jox sama bopp place. Ku ma valoriser wul, ma valoriser sama bopp. Man saagaw ma fi nit ba mu génn àdduna, waaye Maam Ndiaye Savon xas na fi Eva Solution ba mu dee, Sénégalais yépp ko fekkee keroog.
Amore.
Ku ne xam na ne àq day toppee.
Amore, mon chocolat chaud, mon chocolat chaud, ngir Yàlla bàyyi mu sedd waaye mon chocolat chaud, yow tamit bàyyi mu sedd, yow tamit bul def lii.
Man kay damay sonn démb, damay coupé léegi sax parce que démb dama demoon discothèque, démb dama baali woon ànd ak Adamo.
Waaw mais bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd
Damay damay coupé léegi, man awma temps. Suba de 4 heures du matin laa yeewu.
Waaw, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd chéri, yow tam bàyyi mu sedd waaye bàyyi mu sedd, bul tax ñi ñi reetaan ñu waaye su ma la ñaanee rek.
Lu ñu nit ñi
Bàyyi mu sedd, ñaan naa la, ñaan naa la chéri, ñaan naa la mon cœur, ah mon amour, ma vie, sama xol, sama titre foncier, bàyyi mu sedd waaye yow tamit.
Bu ngeen ko déggee da ngeen di jàpp ne daf may nàmpal.
Ah, bàyyi mu sedd waaye mon cœur.
Danga may lambal rek, barki Seydina Mohamed, wala di yàq sama relation. Da ngay yàq de, yaa ngi yàq de.
Woo ma ñu waxtaan.
Yaa ngi yàq daal. Surtout ak yow dara nga may tojal fii ci dugg réew mi naa man ay mon amour rek, moo suukar, moo chocolat chaud.
Mon amour, je t'aime, I love you, I love you too baby, you too so much, so
Je t'aime TikTok la de, barki Seydina Mohamed, fii la yam. Ngeen déggee ko noonu.
Bàyyi mu sedd waay chéri.
Non, li may bañ mooy nga jóg fële naan waaw sama ex amoureux la woon te masuñoo génn. Mosuma génn ak yow.
Bàyyi mu sedd waaye léegi bàyyi mu sedd.
Mosoo maa jàmbal tamit na leer.
Waaye léegi chéri, bàyyi mu sedd.
Damay bañ nga dugal ma. Sénégalais yi dañoo gaaw ñaaw njortu. Yow yaag Alex Thiam la woon te Alex Thiam moo ma la présenté.
Waaye léegi xanaa man Anita nekkatuma léegi bokk sa jabar tamit, bàyyi mu sedd waay chéri.
Ah, jabaru làmmiñ kese, jabaru wax noonu rek.
Waaye léegi bàyyi mu sedd, ñaan naa la bàyyi mu sedd chéri, mon cœur, je t'aime, I love you, bàyyi mu sedd waay, bàyyi mu sedd dégg nga, bàyyi mu sedd waay yow.
Waa, bàyyi naa mu sedd.
Yow laa bëgg, bàyyi.
Yow laa bëgg ma nit, yaay sama amoore, yaay sama baby sugar.
Waaw, léegi bàyyi mu sedd, sans le débat waay, sans le débat chéri. Yow xaw mas man je t'aime fort, ah bëgguma tamit, bëgguma la gis ci état bi tamit, bàyyi mu sedd waay dégg nga.
Lii de bu ma fekkee ma am jabar nga tas sëy ba, bu fekkee may labat nga yàq diggante ba.
Mon cœur.
Cottu ndey lii xam nga lu man.
J'ai envie de toi.
Da ngeen di xaritoog nit di ko soxore, lii soxor ci la bokk, ci soxor la bokk, waaw.
Mon cœur.
Bégaloo ma di ma yàqal. Coupel, coupel. Waaw, dégg naa la léegi, bàyyi naa mu sedd léegi, bàyyi naa mu sedd léegi.
Ok, merci.
Ah, lii yëpp daf may dugal rek.
Ok.
Ok, moo kër moo suukar rek moo sun sign. Bégaloo ma di ma yàqal. Léegi Anita Amore, bàyyi naa côté boobu mu sedd gum, bàyyi naa foofu mu sedd. Léegi laalaake suu, laalaake suu, laalaake suu, xuloom ak Maam Ndiaye Savon bi xuloo bi tàmbalee ba sunu joon Yàlla tey, kan ngeen dégg muy wax lu ñaaw moroomam? Bu dee dañu nangu àtte dëgg quoi, kan ngeen dégg muy waxal nawlem lu ñaaw? Man su ko may laajte de. Laalaake suu, bëgguma la tey, bëgguma la ëllëg, duma mas a bëgg. Man Maam Ndiaye laa bëgg, moo ma la gënal dayoo. Maam Ndiaye sax moo la gën, waaye yaa ko gën a bandi, gën ko wuyu, gën ko doon baadoo la, gën koo doon dëmm. Papa ji laay dagg léegi.
Yow GP, chaque jour ma lay sagoon naan Oumy GP sama doom ji indi bagage, yóbbu bagage Barcelone, moo ma ci mën, moo ci ëpp doole. Yow Tima Diop 2, Tima Diop 2, Tima Diop 2, sañse yu ma war a jox yow doo ko indi balaa tabaski bi di ñëw. Gannaaw suba bi waa kon coupé après ñu déggante ba coupé ñu déggante, coupé ñu déggante, coupé. Maa ngi live nii, nee naa la maa ngi live nii. Waaw, coupé ñu déggante, mais kenn déggu la nag, t'inquiète, man rek maa la de. Jeex na. Non, yaay sama doom, yaay sama doom, yaay sama doom. Barcelone lu muy yaatu yaatu yëpp, yow maa la jur, yow maa la jur ci réew mi. Bii yoon moom bul ma ko GP, bàyyil ma jël si ko nag, mais bàyyil ma jël si ko, bàyyil ma jël si ko, parce que am na yu ma la war a joxaale nga yóbbaale ko, faw ma jël si ko. Waaw, jël si bi moo ma gënal de, ñu jël si ko daal la ma gënal. Merci mon fils, ma fille, merci, merci, ciao, ciao, ciao. Sama doom ji ndeysaan ak baax gën riis. Kii mooy Oumy GP, mooy GP bi gën a wóor Barcelone. Yóbbu bagage, indi bagage, moo ma ci doy. Du sàcc bagage, du dajji colis, du ci du rocci dara. Li nga ko jox la lay yóbbul ba Espagne, li nga ko jox la lay yóbbul ba Sénégal. Oumy GP mois bu nekk mu jëlee bagage Espagne yóbbu Ndakaaru, jëlee Ndakaaru indi Barcelone. Moo mën, moo mokkal, moo maîtriser. Man moom dong moom mooy indil bagage. Tima ween daf maa jox ay sañse yu rafet, waaw, boole ceeg ay dàll yu fësan ci été bi, te tàngoor wi commencé na ñëw. Dama bëgg mu di bagage yi. Maman Vulgaire, lu ko waay mën a waxal Maam Ndiaye, Maman Vulgaire workat la. Maman Vulgaire nii la mel, naa la mel, kenn gisul melokaanam fii, xanaa mu toog di jooy kese. Yow lañ fi gis nga tiim fi ay gor, xas leen, yàq leen ba ñu génn àdduna bàyyi la fi, nga foog ni da ngay toog di noos ak say millions. Du yombee noonu de, doo ko lekkee noonu. Ndax nag ay doomu jàmburo fi nekkoon, nga jëlee leen fi, toog fi doon king bi. Yow Macky Sall ba mu toogee ci réew mi ngarale fépp toog ceene Sonko Diomaye dañoo ñëw déjjati teg nee def jub jubal jubanti, dëgg mooy mujje. Waaw, caaxaan yi bëri woon na ci réew mi, caga ji bëri, mbaraan mi dox, lépp a dox, caga ji di dem Dubaay di def lu leen saf, ñi di dem Siin di def lu leen saf. Sonko Diomaye ñëw, lépp a jeex. Géwél yi sax yow wayaanatuñu, dañuy wut liggéey te mënuñoo am liggéey. Dëkk bi dëgër këj, waaye nag ñi ngi jub di jubal. Li daa yàqu-yàq yéeg bu njëkkoon, ku mas a sàcc natu jàmbur da ngay rëcc, waaye jamonoy jub jubal jubanti ci lañ jàppee doomu Fatou Laobé, tëj ko ci prison, 9 mois de prison ndax sàcc alalu jàmbur. Jërëjëf. Bul fàtte ni Mami Diallo ba mu xewee Thiès, xew Dakar, xew à travers monde entier, naan vesé, yaa ko toroxal ba mu wàcc. Yow Maam Ndiaye, li nga def yépp da nga dangereux. Sénégalais yi xamuñu la, te bisa ngi ñëw dinañ xam ni lii yépp nga def woon nii moom mooy këpp waat ci sa kaw. Dafa am loo xamante ni baaxul. Li nga def nit ñi moom la lay mooy ñëwaat ci yow. Yaa toogoon fii, maamu jàmbur génn àdduna, di maam Moussa Diop mu baax mi, di maami Mami Cobra, Mami Cobra mu gën mu riis mi, Mami Cobra nga xamante ni xamul woon wax lu ñaaw, yaa ko saagaloo ci internet. Yow yaa yàq liggéeyu Mami Cobra ba muy jaay lugg, di jaay korot, nawe, supame, nee na tool la yor, mbete surga tool. Yaa ko toroxal bi mu xewee naan vësé vëdër vëdër vësé, nga jug ne ko sa maam daa dem ba Màkka di sàcc dalu naar yi. Bu naar yi ne Allah akbar, sa maam Moussa Diop dafa sàccoon Màkka, ñu dóor ko ba mu dee. Te loolu wax jooju xam naa fi mu jóge. Waaw, mais fi mu jógee damaa rus dem ba gisee foofu, damay tëb foofu, dama koy tëb. Mais yaa ni woon maamu Mami Diallo, li tax Mami Diallo am kersa ba daanu ba buy live sax 200 personnes du ko am. Mami Diallo yaa ko toroxal ba mu génn réew mi. Mami Diallo dafa xewoon ni yow, fu ñu la woo ci télé bi woo ko. Dinaa ñëw ci mama, def leen ndànk rek. Mami Diallo dafa xewoon ni yow, fu ñu la woo woo ko.
Tey jii Mami Diallo benn rajo invité wu ko, ndax yaa yàq Mami Diallo, yaa toroxal Mami Diallo, yaa xas Mami Diallo ci diggu réew mi. Te Mami doomi gor la. Man Mami sama waay la de. Man Mami Diallo dama ko nawloo, dafa diñ. Te Mami xamul lu ñaaw. Lu ko may lu ko waay mën a waxal, Mami Diallo mosu fee xas as gor ba mu génn àdduna. Maam Ndiaye Savon, jéegi ci réew mi yëpp yaa ci gën a baax, waaye yaa fi saaga, xas fi Eva Solution ci ñaawaay ba mu génn àdduna. Yaa xas Olita, toroxal ko da ita naan day seet ay rab la mujj am. Nee na moom day seet léegi tani gi la ne tani gaa ngi nii, yaa ko laal. Boo xëyee ku ñuul ki, ku dijj ki, moytul ma sa wujju piccorga bi. Yooyu lay liggéey léegi. Mami yow toroxal. Waaw, bu ko soko neexee lu ko wax, lu soko wax arrangé ko. Maam ne nii xoolal, nii xoolal taal. Bu ko arrangé wul, maam fay làmpa yi, bàyyi ma mën ci lëndëm gi. Man borom làmmiñ laa de. Maam Ndiaye Savon borom làmmiñ laa de. Borom làmmiñ kenn du ko sosol ci réew mi. Waaw, xam nga yow benn wax bu ndaw nga wax rek, man ma toog di ci détail, di ci détail, di la fàttali sa démb, di ci détail, te saagawuma la, xasuma la, mais li ma lay waxal, sénégalais yi xam nañ ni dëgg la, dëgg bu wér la. Waaw, man de li may bon bon yëpp, bu ma demoon Màkk du ma fa nekk naan damay tux cigarette. Man dinaa dem Màkk, man di aji Màkk, jàpp kaaba gi di ko xëcc, di ko ñoddi. Yow maam, yow xamoon naa ni nii lay demee rek. Yàlla na nga wér ak jàmm nag, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla delloog sa sago, waaye ànd toog sa sago. Yow mi dem ba Màkkatal mu karama, tiim kaaba gi, ñaanoo fa Yàlla dara, nga gàdd sa Malboro, yéeg ci kaw étage bi, tiim montru kaaba gi, di muqi say Malboro. Yaa fi gën nag, waaye yaa ko fi def. Maam Ndiaye Savon, yaa dem ba Màkk di fa tux cigarette. Loolu histoire bu dootul fay la ci àddina. Bàyyil ma concentré wu ci maman vulgaire, parce que am na yu ma bëgg a leeral. Bàyyi naa, bàyyi naa, bàyyi naa amoore, damaa juum, damaa juum. Léegi reculé naa, reculé. Xanaa xamuloo, gis nga montar, ah montar boo ko bëggee régler, ah da nga ciy def batterie, waaw.
Waaw, mais bàyyi mu sedd.
Waaw.
Tournel ci keneen nga bay Mame Ndiaye Savon ngi leen dafa feebar, yërëm ko yow tamit.
Moo tax saagawuma ko, xasuma ko, dama koy wax li mu fi def rek.
Waaw, mais jàllal rek ci keneen bu nga bay ko, waaye bay ko.
Waa kan moo waxoon maame Mami Diallo daa sàcc Màkka, ñu dóor ko ba mu dee? Mami Diallo du doomu gor.
Mais pour sulliwaat ay problème, Mame Ndiaye Savon instant mi ngi
Maamam Moussa Diop, gis nga Moussa Diop, maami Mami Diallo ak sama maam benn la, ñoo bokk sa bag.
Je t'aime chérie, woo ma appel vidéo chérie, fayal sa live.
Fayuma cottu ndeyam.
Mon cœur, fais sa live s'il te plaît. Mon amour.
Ku mu duulal lay wër ak ku mu utal kaa. Ah, mon amour, man damaa masa am mon amour bu man xoolal, man bu ma la nobee sax nga dugg fi naa ma ay mon amour, sama fase la. Waaw, mon amour fii lañ koy waxee. Dundu Maam Ndiaye sax, ñoom ñi ànd ak Maam Ndiaye yëpp nii la ñu mel, dañuy wanewu. Waaw, lii moo tax manuma laa nopp. Ah, mon amour, dama laa mas a wax mon amour. Soof maa la coupé, duma la jël, damay live. Bàyyi naa Maam Ndiaye Savon, wax naa la ko. Anita, arrêtel quoi. Ma jublu ci Lala Kessou. Lala Kessou, waa kër Maam Ndiaye dañoo sonn ci samay dëgg yi may teg maam. Léegi nag damay jublu ci yow tuuti, parce que yow yaay seule influenceuse bu ne ci réew mi mësuñoo dégg nga saaga ya ma xool. Non, masul saaga kay, tëkk woon na fi, menacé na fi nit. Maman Vulgaire da doon menacé nit ñi, on waxal nit ñi di leen menacé, mais moom gëw ma ni mas na saaga de. Non, non, moom la ñëpp di saaga ndeysaan. Maman Vulgaire ñëpp di ko saaga ndey, moom mësul fayu, mësul fayu. Parce que xam ngeen lu tax? Bokkul ak maam. Maam lu ne ci xol bi da koy génnee. Maam bu la meree dala koy wax. Jikko boobu laa bëggee maam. Maam foowul, dafa direct, maanaam dafa jub nii, xooj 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 xooj. Maam moo amul yikki yikki, maanaam jàdd jàdd nii.
Maam bu la bëggulee da lay wax bëgguma la. Boo ko tooñee mu la danga maa tooñ. Bu la merewee du la ko nëbb, da la koy wax. Même ba muy wér, waxuma laak nag ba mu dofee. Waaye maman vulgaire mooy ño genre xarit yooyu nga xamante ni dañuy ànd ak yow, duñ la bëgg, di la siiñ, ah, di la siiñ bëñ te xoolal bu ñu wéetee di la jam paak. Mën na laa mere di ànd ak yow, loo leen def ñun la baax na, loo leen def ñun la baax na. Du gisoo ni mu def Awus Kiti? Da ko woo ba mu ñëw toroxal ko. Dafa woo Awus ba mu ñëw toroxal ko. Te waxoon naa ko sama ex amoore, yow bi ñuy génn ma ak yow Awus Kiti, lépp loo xamante ni daan naa la ko digal nga nekk ci, li ma lay tere nga Alxuraan nga waat ni man Soko waxuma la ko woon. Man du ma nitu kese. Barki salaatu ala nabi. Awus, bu dee yaa ngi may dégg, man nga woote fii. Neewoon naa la maman vulgaire mi ngay topp di saaga Maam Ndiaye Savon jaru ko, parce que puubu maam moo gën maman vulgaire. Puubam, puubam. C'est pas parce que maam daf ma wax lu ma naqari tey gërëm doomu gor yépp boolewu ma ci, waaye maam lu ko booy mën a waxal, maanaam nit ñu sincère yooyu dañuy gaaw a mer, ñooñu duñu la téel dara. Mais maman vulgaire rancunier la, mën nay xola mën nga ko def lu ko gën a naqari, mu denc ko ci xolam di la ko xoolee. Ba pare xol di la yàq ci ginnaaw. Bu ngeen seetloo xuloom ak Maam Ndiaye Savon, maam dafa sincère jëmale ci jaari ndaar yi. Ñëpp xam nañ ni mama masul génn saaga Maam Ndiaye, waaye ñiy saaga Maam Ndiaye ñoom Mimi ak ñoom ñu bon ñooñu, kooku live ba génnee data boppam teg ko ci réew mi live kooku noonu Mimi mi live ba génnee datam ak ñoom awuskiti ñu doon saaga Maam Ndiaye Savon. Maman vulgaire li leen di wane dafa foo. Képp kuy yàq Maam Ndiaye day dem foofu di la dooleel, day dugg sa live di la appuyer, di la soutenir. Bi awuskiti génnee data asafurla awra yaayu maam, disons, te loolu sax ay montage la. Man loolu laa gëm, gëw ma ni c'est original, parce que waajuru jàmbur bokkul ci xeex. Gis ngeen bi Maam Ndiaye Savon nekkee ci ay tolof tolof, awuskiti génnee awra yaayam ja, maman vulgaire li ni wane dafa soxor, daa dugg ci live awus ne ko biisu biisu ba wër àdduna, coow lu rëy. Loolu ñaawalaate la, moom yooyu lay def, jukkoy dëmm la yor. Man Maam Ndiaye moo ma gënal téeméeri yoon maman vulgaire. Waaye tey saa di am yooyu def, loolu moo ma naqari. Waaw, loolu moo waxal noonu moo ma naqari, parce que xam na ni man nit ku baax laa, mais peut-être wax naa ko benn dëgg, dëgg bi metti ko. Maam jàkkaarloog man ci sincérité, wan ma ni ma dama la mere, daf ma ko wan. Moo tax mu remercier ñëpp, remercier wu ma. Xëy na peut-être dëgg bi ma ko wax moo metti, dëgg kaani la, kooku tuuf mu toxoñu, dama ko koy nangul. Comprendre du tax nag may saaga yaayam wala ma teg ko fii di ko xas, di ko waxal lu ñaaw. Déedéet, du ma ko def, parce que maam nit ku gore la. Li lay wane nit ku gore la, moo di la woo ci boppam, di la wax lu baax, di la def lu baax. Boo àndeek Maam Njaay doo stressé, waaye boo àndeek laalaake suuf, kanamam gi ñaaw na ñaaw goo xamante ni ay bëñam rek dafa ñaaw comme bëñu Mami Jàllo ya nekk Thiès. Bu siiñee rek nga gis bëñu rato. Maman vulgaire ñuul na, ñaaw na, neexu la bëgg. Maam Njaay nag gis bëgg la moom, gis bëgg, te loolu Yàllaa koy def ci jaam. Gis bëgg da Yàllaa koy jaam. Neex nit ñi, neex nit ñi nii du lu ñuy forcer. Maam Njaay ba mu jàkkaarloowee ak Waly Seck bigi ñëwul.
Ci noppam naan kaan kii mooy Maam Ndiaye. Maam Ndiaye kenn dootu bandi bi, kenn détecté wul bandi bi, mën a làqatu bandi bi, foo bi, bandi bi nga xamante ni dalay lekk ba nga jeex te say mbokk du ñu gis fu mu la dóoree loxo. Maanaam mama, yéen mënu leen ko comprendre. Gis ngeen geste bi mu def Awoush Kitty. Man su ma doon Awoush Kitty, dama lay bàyyi àdduna ak àllaaxira, dootuma wax ci yow lu baax ba àddina yu tukki. Billaahi, da nga toroxal Awoush, da nga tuutal Awoush ndax alalu àdduna. Te pourtant Awoush Kitty lebalu la lii. Yow Rox day reetaan, Rox am na ndam ci kaw Awoush, am na ndam de. Waaw, ñoom kaa ni tëmbal ak ñoom ñëpp, waaw, pour rek ñëpp am ndam ci kaw Awoush tey, parce que yow yaa mënul sa nit. Yow Awoush xeexal la guddi, xeexal la bëccëg. Élément bi gën a dofloo Maam Ndiaye Savon nii ba muy waxtu di summeeku, Awoush a ko def, parce que moo génnee awra way juuram, affaire bi déstabiliser ko. Te loolu yëpp boo gisee Awoush def ko, yow maman vulgaire, lu la neex la doon wut, parce que booba temps Maam Ndiaye kenn mënut a xuloo ak moom. Yow bu doon yow ak yow rek la, Maam Ndiaye dalay lekk, mais Awoush a ñëw dégager loolu. Yow kañ nga xam Ranz Yango? Da ngay xam Awoush, da nga xam Ranz. Ranz sama xarit la nag et je l'aime fort, sama nit la, dañuy waxtaan, nit ku baax la Ranz, meruma ci loolu. Sama yoon moo tax da ngeen di worante seen biir. Waaw, ñun waa Maam Ndiaye Savon nag, bëñ weex na waaye maanaam deret ko lal. Man nga gaañ gémmiñ sax day wax ba mu yàgg mu màtt làmmiñ. Waaw, dinañu jote nii, mais duñu bàyyante, duñu defante lu ñaaw, comprendre nga? Waaw, parce que dañu sincère, duñu ànd ak yow mere la di la ko nëbb. Yow nawloo woo Awoush, da nga ko xeeb parce que da nga ko jàppee saagakat. Yow rus nga dem ba Dubaay, yow taxaw ak Awoush, da nga ko rus. Loolu jombale nga ko sa bopp. Nit nag su may ànd ak yow nga xeeb ma, ma xam sama bopp. Awoush moo la gën a jongo ma, Awoush moo la gën a rafet, Awoush moo la gën a taaru. Barki Alxuraanu Karim, ay weenam a gën a pome say ween, ay taatam moo gën a ondile sa yos. Yow maman vulgaire, Awoush bu xeebul photo woog yow, yow looy xeebee Awoush Kitty? Loo koy xeebee? Sama ex amoureux la, waaye diggante bi dafa neexoon nag, wax dëgg Yàlla nag. Te da ngaa toroxal sama ex, damay génn man bokku maag Awoush Kitty. Lan nga koy xeebee? Koo xamante ni bi président Macky Sall nekkee ci gouvernement bi, doon président intercontinental ci Sénégal, un peuple, un but, une fois, dafa taxaw dem ba Dubaï dajeeg Awoush Kitty. Photo yaa ngi fi, xanaa duggoo ci page Awoush nga xool photo yi. Awoush dafa def sacrifice di la geeral, yow nga toroxal ko ci devant ñi mu jàppee ay noonam, ñi mu jàppee adversaire am. Ñëpp ko reetaan Awoush jamono ji, ñëpp ko reetaan, parce que yow yaa tax kenn ñëpp ree Awoush. Nga dem ci Ranz Yango toog, newoo sax Ranz jotaay bi balaa moo gënoon neex, Awoush ñëw fekkee lii. Loolu rek bu ko Awoush déggoon ci noppam, xol bi dana sedd. Waaye nga dem ba Dubaay, Dubaay jigéen ju nekk Dubaay, Awoush Kitty amul ku ko fa gën a siiw. Billahi wala man gawma affaire game réseaux sociaux de, man gawma yooyu. Ay naan sama waa tima ngi nii, sama gang ngi nii, ci ñi laay àndal, gawma foo yooyu. Man laalaake su moo foo, moo toroxal Awoush Kitty, wàccee ko ba ci suuf, joxu ko cëram, da ko tuutal, xeeb na di photo woog Awoush Kitty mi saaga ndey Awoush Kitty muy wax lu ñaaw. Wóor xeexal sa bopp daal la gën fi réew mi toll nii. Ay tim di organiser ay tim ak yooyu sax amul solo. Jéema daal am sa mbiri bopp. Wax dëgg Yàlla, ku la xuloowul ak yow nga bañ a xuloo ak moom. Xuloo jàmbur boo romb nga bañ a waale baññeel moo gën de. Yow tamit Awoush kenn rawu la. Maman vulgaire neewu la benn yoon ñëwal xeexal ma. Wax dëgg Yàlla nag, lim la def nii lu ma metti la, waaye yaa ko def sa bopp. Yaa demoon di ko geeral gratuite, ndax moom woowu la.
Yaa jekki rek di ko saaga, di saaga sama yaay Roxu, di géem sa géem, comprendre. Mais Maman Vulgaire masula bëgg, masula considéré, moom masul am fierté ci yow. Waxtaan wax dëgg ca la, masulaa bëgg. Gis nga ki nga àndal mu jaay la ji koy gore di, kooku masul ànd ak yow ci ngor. Gis nga ngor boo ko xasee, bu xasee ne ci yow, koo dégg ñu naan dafa jaay ngorom, amu ko woon. Boo xasee am ngor, mënoo ko jaay, mënoo ko jaay, mënoo ko abale. As gor na gore. As gor bu gorewul, bu robinet tëjee mu naan petit, waaye bu robinet tëjee, as gor toog gore di, toog gore di, toog waye di. As gor na gore. As gor bu gorewul, bu robinet tëjee day naani petit, waaye as gor na gore. As gor bu gorewee, bu robinet tëjee day toog tee maram di xaar ndox mu sell. Ki la gën a muus mooy gor si nga xam dëgg day ñeme dem ak boppam. Góor dëgg day ñeme maanaam lu metti. Waaw, mais boo xiifee rek dem jaay sa bopp, loolu du wàllu gor. Te xale yu bari loolu la ñuy def. Ku ci xiif, boo ko waxee mu la non, waaw, lekk na yére mën nañ ko muñ daal la, mën nañ ko, waaye boo mënul lekk daal damay jaay sama bopp. Ñu loolu mooy ndox moo xamante ni yaa ngi koy naan te ndoxum petit la. Loolu ay baatu wolof la. As gor day gore rek. As gor bu goree day deewaale ak ngoram. Yow mama, ngor nekkul ci yow, dangaa gore di. Te gore ba dee moo gën yaay gore di ba xëy dee. Sa doom yi nga jur, Maman Vulgaire, ma su ñoo juddoo ci yoon. Benn doom nga ci am mu juddoo ci yoon. Sa taaw bi danga koy nëbb. Maman, dama lay laaj, lan moo tax nga jur sa taaw di ko nëbb? Yow doom ji nga yar sa biir kër noonu, ab doomu jàmbur la. Sa doom bi nga jural sa bopp mën na la laay fal. Léegi yéen ñaar ay moroom ngeen. Pourquoi, Maman Vulgaire, ngay nëbb sa taaw boobu? Ni nga ko amee moo naay sul, dañ la ko biiraloon sa taaw bi. Mais barki Alxuraanu Karim, jànq la léegi. Ki mu fat këram, taawam bi moo ko gën a dëgër. Taawam bi mën na dugg ci live am, organiser ko. Moo mag taawu Maam Njaay, moo mag taawu kii ñu ngi ko doomu Maam Waalo bi, moo mag doomu Maam Waalo bi. Mais Maman Vulgaire, sa doom jooju danga koy nëbb, tu le caché. Da ngay nëbb sa doom ji de. Dama xamul nag lu tax nga koy nëbb, dem àbbi doomu jàmbur ñëw fat ko, te nga am sa doomi bopp yow nga yar sa kër, beneen doomu jàmbur jël sa doom sànni ci mbedd mi. Dem doom ci pooju ndeyam, doo jur sa doom ci diggu dëkk bi, ci juree ko doomu biiral, génnee ko sa kër. Demal fat sa doom ji, fatal sa doom. Looy ciy nëbb? Doomu biiral doom la, doomu yoon doom la. Seexu Yàlla yi ngay tiitaroo, sa jëkkër moo la dàq duul, da doon fen di duul di pepesu. Kaa bi Maam Njaay génnee ba ni kii di taaw bi, ñu ni déeta, waaye ngoon gi mu génn ne la Maman Vulgaire di la junju. Xam ngeen lan moo tax Maman Vulgaire jéem a naawtal Maam Njaay, jéem ko dofloo? Parce que dafa ragaloon Maam Njaay wax vraie version bi, parce que maam da doon junju. Waaye man ba maam junjee lañ ma woo nampal ma ne ma tonton Soko, ma ne allo wii, ñun ma est-ce que xam nga ni Maman Vulgaire mii li ko Maam Njaay di junju ay bal la, ay bal la, ay kano, weñ wu ci dal day dee, weñ wu ci dal. Ma ne que luy loolu? Mënuma xolal taaw bi. Man xamoon naa taaw bi, mais xaw ma ni woon ñaari seexu mama yi dañ leen biiraloon. Man xaw ma ko woon de. Maam Njaay ko wax xamal Sénégalais yi. Maam Njaay, ba nga xamalee loolu Sénégalais yi, ci la mama jug ne la ba ren di déwén, tëkku la ne la bii du yooyu, bii sana paasara jooyal la jooy yooyu, tojal la ci diggu réew mi. Boobu ba léegi dara baax le woo ko Maam Njaay. Jama Bruno boobu ba léegi bi la mama tëkkalee ba yuuxu la ba jooy la, ci nga yàqule.
Ginnaaw bi nga saaga xas kii di sama xarit buy waaye nu tuddati waaye Eva Solution mu baax mi, taalibe sëñ Babacar bi nga saaga ba mu xas ko ba ñaawaay, xas ko physique am, xas ko melokaanam bi ko Yàlla bindee ba mu jaara fa génn àdduna. Yow tam yaa fi saaga doomu ja, xas doomu jàmbur ba mu dee dem barzaq. Moo tax gis nga maman Vulgaire mu ngi lay toroxal, di la liggéey, di la sëf, di la yàqal ngay waye di aji maas ñëw gën a da nit. Mënoo sa nit de, mënoo sa nit. Waaw, mënoo sa nit tey, mënoo sa nit ëllëg. Yaa ngi dégg? Waaye yaa gën maman Vulgaire parce que yow da ngaa sincère. Yow da ngay jéem sax di bégal say nit. Mais maman Vulgaire dafa ànd ak awuskiti di ko làqatu, di ko buux, di ko saagaloo nit ñu baax ñi, di ko xasloo gor ñi. Day jekki saa dugg laay fam may ko ñaari cadeau. Léeg-léeg mu dugg laay fam, ah, ne ko chéri su xoola, waaye bëggu ko. Yorul numéro awus, awus yorul numéro am. Man de lu mu bon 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 bon, numéro Maam Ndiaye yépp laa yore man. Waaw, man damay toog sax mu woo ma. Yépp pexey fuu la, lii yépp pexey fuu la, ndax dof moom mënta analyser bay xam li ma ko waxal ginnaawam. Fuu fuu man bu ma maam noboon bu asafulaa, bu ma noboon maam man, barki salaatul faatiha du sëy ak yow. Billaahi wal barki alquran, ndax man la njëkk a nopp te booba yaa ngi fi woon. Sa sëy ak moom sax gëwma ko. Barki alquranu karib, gëwma ni yow di nga tiim Maam Njaay Savon koo dal nii di ko ci dugal. Loolu gëwma ko man ba léegi, sama mémoire jàppul loolu. Ndax boo koy biisu fii nga koy biisu, boo koy biisu fii nga koy biisu, boo koy fóon maam fii nga koy fóon. Xanaa sax laalaake lu mu bon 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 yépp, Cheikh Ibra ci gémmiñ la koy fóon, ci gémmiñ la koy fóon. Cheikh Ibra de bandi la, buy fóon maman Vulgaire moom ci gémmiñ la koy fóon moom. Cheikh Ibra de góor Yàlla dëgg la, waaye ku ci am sa jëkkër muy laccax laccax def nii, man su may wax samay dëgg mu lay déranger. Yow nga wut jëkkër ju dëgër, nga wut jëkkër ju dëgër. Ñàkk bañ a génn ak man warulaa jaral nga jël ab yambat di ko defloo ay rassa, bëgg koo def góor Yàlla te doonul góor Yàlla. Ñi muy àndal ñëpp ay góor jigéen lañ. Waaw, góor da ngay dëgër, di wax lu dëgër. Yow bàyyi ba ramasse góor jigéen nga doog a taxaw naan gars yi Maam Ndiaye new fi, waaw ñun ñoo fi ne, kon affaire dañuy doxal, dinañ doxal quoi. Bu ko def nii la taxawee rek, xool ñu war a doxal quoi. Maam Ndiaye new fi di nappaate. Yow da ngaa dëgër, yow nga nooy ba mel ni lapax. Yow Cheikh Ibra moo la gën a dëgër. Cheikh Ibra dafa wow ko ni kokorong, boppam bi mel ni waaye ñol de. Góor da ngay sadik, góor da ngay yow kii day góor. Moo yey ñu naan ramasse góor jigéen rek mu commencé xuural baat bi nag, naan gars yi dëgër naa, est-ce que mu ngi dëgër lii mu ngi xeere ah gars yi hein. Yow fu ñu la fekk da ngay macc tuñ, fu ñu la fekk da ngay macc tuñ. Lii da nga fi nekkee woon. Waaw, man liñ may jéem ñii bokk ma ci, man góor Yàlla pire laa mu ngi man. Yow doo góor. Loolu da ngaa toog ci salle bi ñu la koy jàngal li nga war a waxee. Dañ laa defal formation, jàngal la ne la génnal nga def sa communication bu baax. Xam nga ni boo teeloon a génn lii yëpp man na bañ a dal Maam Ndiaye, ndax chaque un grand homme y a un grand femme derrière. Xanaa man mii sax man grand dame derrière moo ma jàppale, grand dame moo jàppale, moom moo jàppale. Ah mais dëgg bi boo waxee dëgg rek yow, ah ñu bëri dañuy déranger wu. Amoo rek man loolu moo ma metti.
Choco ngir Yàlla, Choco ngir Yàlla tamit, Choco ngir Yàlla, yërëmal Maam Ndiaye sax mooy tamit. Choco, bàyyi li ngay def.
Yërëm naa ko di, moo tax saagaw ma ko.
Non, mais génneel ci moom ngir Yàlla, génneel ci moom.
C'est que yow mii xam nga lan moo tax yow li ngay wax amul sens, parce que yow yoroo numéro maam, maam na woowu la, faalewu la, mësuñoo dégg, mësuñoo dégg maam. Xam nga ku muy gërëm? Roxu lay gërëm, roxu maam, roxu lay gërëm ci jigéen ñi. Yow maam xamagu la yow.
Ak fu ngir Yàlla, bàyyil maam ak fu.
Maam kii mooy Anita, kii mooy Anita, mu ngi ci game bi léegi quoi. Ani sama amoore la.
Waaw, mais focus Ci leen fu ñu noppaleku ngir Yàlla, sarax ma.
Man saaga xoolal, yow maa la gën a bëgg maam. Maam yi nga koy def mu woo la sincère. Déggoo la ma lay expliqué. Non, non, bu ma génnul xam naa ko. Man dama ko namm boobu ba léegi gisuma ko.
Waaw, mais ngir Yàlla bàyyi ko mu
Chaque jour ma génn defal ko vidéo, gërëm ko, waxal ko lu baax. Maa ko fi waxoon, ba tukki jotee tukki nga, ba ñibbi jotee ñibbi nga. Ah, am nga jom, yóbbu nga sa yaay màkk ñaari yoon.
Bàyyi ko mu reposé wu. Waa léegi ñaan naa la, bàyyi ko mu reposé wu.
Maa ko teree reposé. Ah.
Waa léegi bàyyi, waa léegi bàyyi leen. Dégg nga chéri?
Waaw, d'accord chéri.
Ngir Yàlla waaye, ok, waa baax na.
D'accord.
Ok chéri.
D'accord, wax na dëgg nag, parce que maam li ma wax rek foofu laa ko war a yem. Ba ma demee ba ni maam du ma la topp parce que yow da nga wéradi, parce que kuy xuloo ku wér gi nag, wax nga dëgg sax Anita, wallaay wax nga dëgg. Boo tax nit da ngay déglu conseiller, da ngay déglu say conseiller. Lu mu bon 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 bon, sama amoore nga, wax dëgg Yàlla. Waaw, te wax dëgg Yàlla, depuis Alexis Thiam rëy dambal bi mu ma booleeg yow ba léegi, da ngaa baax gën bëgg ma nag, wan ma sa mbëggeel, wan ma sa cofeel. Waaw, wax dëgg Yàlla, boo waxee war naa dégg sa conseil. Man du ma xeeb nit quoi. Anita day jooy ngir man, moom daf ma bëgg quoi, ndeysaan, moom ni ko baax. Léegi maam, gis nga nit bu dofee ngay xuloog moom, ku la fa fekk ngay xuloog ku dof, yow la ñuy yedd. Moo tax ñu ngi may yedd, bàyyi naa lépp. Man ci sa njaboot laa bokk, donte man maa la fi jiitu, ndax garab nag ci kaw lay fekkante. Yow yaay king bi, ku mu neex yaay king bi, ku mu naqari yaay king bi. Man ci sa njaboot laa bokk. Booy gërëm ni ñu baax ñi, dee ma ci boole. Continuer di ma woo na nga ma daan woowee. Yow maam, waxtaan ak maam dafa neex, barki Seydou laa boo xam sama xol laa ko bëggee. Dama koy jéem a bañ bañ lu lii rek, mais manuma koo bañ, mënuma koo contre. Moom lu mu def neex na ma, mais problème bi mooy maanaam fu moo may fiire ak maam Ndiaye, parce que fu xam na ni maam daf ma nopp, te yow bu ma noboon maam doo si jot. Barki Seydina Muhammad, man mii maa ni maam Ndiaye, comme danga ma nopp ba amoo sago ci man, da ngay def fu rastamaan. Rasta moom boo ko defee ren ba déwén dina doon ay dërëj, bu ci beneen ren ba daaw a géej dina doon ay drilox. Boo ci tegee 4 ans di nga dégg ay rasta nag. Waaw, ay rastafari. Te fu mu toll nii moom yeggagul niveau rasta. Te maam dafa bëgg góor bu rastawu, maam dafa bëgg góor bu am sikkim. Yow boo jugee di épiler say sikkim, di ko épiler. Góor day am sikkim, jigéen ñi ñoo bëgg góor bu am sikkim. Ngay góor dëgg day am sikkim, coofe roofe. Góor dëgg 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 dëgg, boo ko xonee jàkk doo gis si xar kanamam mu xaw a jigéene tuuti sax. Bañ koy nga ma def rek laa la delloo tey. Waaw, léegi nag dama lay bàyyi nag, parce que nag wax dëgg Yàlla, waaw, bëgguma daal xuloo bi ëpp loxo. Nekkal si jàmm maam, Yàlla na la Yàlla gën a wéral. Waaw, sàmm la, sàmm say njaboot, musal la ci laalaake suu, te nga moytu sa làmmiñ bi. Yow soo ma merewee mënoo ma jël ci suuf nga wax ma ko, mais da ngay toog ci kaw live bi, àddina di la seetaan, nga may toroxal. Te may doomu li ma la xeexal fii yëpp, nga war a ñëw remercier ma, remercier woo ma, di ma waxal lu ñaaw. Yaa ko def. Moo tax ma fàttali la Eva Solution mi nga fi doon xas ba mu génn àdduna. Lii yëpp Sénégalais yi fàtte nañ ko fi. Yaa xasoon armeeru Touba ya, te gars yi fàtte nañ ko. Armeeru Touba ya ba dàq bàq ya naan bàq ya ndox mu salte ma fa ne. Nga dem ba Touba nga nangu Baay Faal yi dina tingom, nga naan ne sañ fa jël ay caaxaankat di foowe sëñ Fallou càmmiñ. Ban kaa la?
Di génnal ci kaa bi, am na kaa bu ko gën a rëy rëy.
Ban kaa la?
Yii, génneel nga topp kii nu mu tudd Adamo mi ngi live.
Kattal ma ndayu kii mu génn fi yow. Kattalee ma ndayu kii mu génn. Eh, kattal, waaw, merci beaucoup. Kattalee ma ndayam ci biti. Dof bu mag bi. Ban kaa moo am? Daam beneen kaa bu amaat.
Sénégal de boo leen ñu topp kaay fii ngeen di fanaan de. Barki Seydina Muhammad. Allo, allo. Lii moo tax du ma sawar dugal kenn. Da nga leen dugal ñuy yéeg di calli calli, di nappi nappi, di yolom yolom lu. Génn leen ci li ngeen ne. Bu ngeen bëggul wax, bu leen demandé. Boo leen dugalul ñu ni non soo ko léegi doo jël nit ñi. Waaw, fuu sël, fuu sël, fuu rek. Ñun fuu rek, fuu sël rek. Waaw, fuu sël. Waaw, fuu sël. Maam Njaay sël. Laalaake ca àll ba, laalaake la topp fële. Fuu sël, fuu sël. Waaw, fuu sël, laalaake ca biti. J'ai un peu fatigué na, wax dëgg Yàlla. Xuloo balay neex nga nelaw ba doyal. Xool ki naa man da ngaa màndi. Du maa ngi wax lu baax nii, normal rek la. Yéen daal ku wax lu leen arrangé wul. Nit bu màndi dina toog 24 heures di wax lu leen arrangé wul rek, ñeene dafa màndi. Man su ma neexee sax ma màndi, bu ma neexee ma màndi ba ni tët. Waaw, màndi ba ni vrip. Luy problème bi? Am sama xaalis moom ko, su ma neexee ma dem man ma jënde ko, ma naan ko, sama biir laa koy dugal. Wax dëgg Yàlla. Te patron yu bari dañuy naan di màndi, yore ay entreprise, loolu dara newu ci. Man ñiy naan sàngara xasuma leen, bonaluma leen, waaye man dama koo deful. Yéen ni ngeen ma koy jiiñee nii, bu ngeen moytul dinaa dem jëndi ko ñëw naan ko fii seen kanam de. Xam lu ngeen ci mën. Magum jëmm fii moom ku fi bind laalaake su ma toj sa cottu ndey. Maam Njaay xas ma mu metti ma, taxul ma dem ci laalaake de. Laalaake bu ngeen ma ko doon forcé ba suba mënuma koo bëgg. Nee naa leen dallu Maam Njaay yu mu sol ba summi ko sànni ci mbalit mi moo ma gënal laalaake suu. Laalaake dëmm la bu làqu ci ginnaaw, dafa nëbbatu, dafa foo. Maam Njaay bu la meree wax la ko. Waaw, te gis nga ni mu toroxalee awus kiti dem ba Dubaay, seetiwul awus, woowul awus, lijjantiwu ko ak li ko awus defal yépp ci këru àdduna. Kii moo gore di laalaake su yaa bon, yaa gore di, yaay purux, yaay nit ku bon ki, yaa yées. Xoolal ma waa kër laa. Xam naa ne tey man ngeen di récupérer moom, waaye man mii sonn gi ma sonn nii démb, démb discothèque ba ma demoon fecc ba bëgg a dee. Démb nag laa màndi nag démb, démb nag moom hee, démb taabalu Adamo bi am na biteel bu nganda bu xam ne nii la toll, biteel bi mu gàddu woon di fecc cottu ndeyam. Xam ngeen li biteel bi di jar? Biteel boobu xam ngeen lu muy jar? Hee, ay Adamo, Adamo wa kata biteel bi gaayaan, xam ngeen lu muy jar? Biteel boobu boos tee nii, biteel bi la xoolal, 500 000 mayuloo ko. Biteel boobu kese, biteel boobu noonu nga gis mu gàddu ko noonu dafa seer de. Allo, oui, allo. Waaw, maa ngi live nii sa waay. Ok, yow la wax yow jaari simaare.
Ça va, ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm, yow namme yow tamit yaay boy.
Soko.
Boy, te sama xol neexul de. Ni ma namee woon Maam Ndiaye mu génn man di ma tuutal, metti na ma trop.
Ci loo ne?
Te pourtant ku ko bëgg laa, dëgg rek laa ko wax. Dama lay wàccee de yow. Ba nga duggee ba léegi yokkoo fi, wàññi woo fi, waxoo fi dara.
Foo ma nanguwul a déglu.
Ay soko namm naa la. Ah, soko mimi soko ngi noonu. Com jeeg bokkul nduroowul, jeeg jàmm ak njëriñ, jeeg bokkul nduroowul, jeeg jàmm ak njëriñ. Waaw, mais mimi nag temps yi nag moom wax ak yow jot na nag, wax dëgg Yàlla nag.
Non.
Waaw, man moom temps yi moom wala gàllaaj bi ba léegi tojagul.
Déedéet, yow.
Temps yi dafa mel ni gàllaaj gi jàpp na la nag. Jàpp na la de.
Yow sama diggante man ak yow, déggoo li ma la wax.
Jàpp na la de.
Déggoo li ba ci sama sërum njiit laay. Dama yéeg rek pour témoigner tuuti ci yow.
Dégg loolu.
Man Ci samay problème a tax ñu xamante. Duma bi ma la xamee de yàgg na yàggul. Mais tey dama la considérer comme ku bokk ak yow ndey ak baay.
Wallaay talaay, wallaay wallaay, wan nga ma ko.
Mën nga sa nit.
Billaahi.
Ku lay tuutal dalaa xamul.
Xajuma ci gàcce.
Déedéet.
Sama fuldu bi xoolal. Moo kattan ndeyam nii, gis nga.
Cat la, xoolal.
Amatuma fuldu, xoolal.
Gis naa ko nii.
Gis nga. Yàqu na.
Écran bi moo toj.
Barke Alxuraan.
Xoolal. Xamoo lum la fankal.
Non, man boroomi rab laa, boroomi rawaan laa. Man samay matériel mooy yàqu rek, mais man moom sama jëmm moom.
Yóbbu ko ci yóbbu ko Yóbbu ko ñu defar ko, après dinañ wax ci suuf.
Matériel mu yomb quoi. Ah i fuldu yi dañoo seer de.
Yow Ya yóbbu rek ñu defar, yow yóbbu rek réparation.
Fuldu yi. Ah yow de boo ma nee woon dinañu wax ci suuf moom.
Waaw.
Ah.
Yóbbul rek réparation.
Ah, jeeg bokkul duroowul. Jeeg jàmm ak njëriñ.
Man nag
Jeeg bi wanewul, puukarewul, loo fekkee faj ko, xaw ma luñ la waxul baa loo xamul waa loo fekkeewul, kenn du yow. Écran bi de moom daanaka kon moom waaw, dañ koy waxtaane ci suuf, xol seen na ci na.
Waaw.
Mimi Soko.
Waaw. Loolu.
Soko Mimi, aywa Mimi Soko, dañ koy bañ a dégg, Soko Mimi.
Xam nga mënuma sérieux, maa ngi bàyyi bu ci leen participer, gis nga man ak yow xajuñu ci live bi.
Yow damaa stressé woon yow Mimi, xam nga la moo ma jaaxal yow. Billahi, lu ma mer mer bu ma la gisee ree kontaan naa. Mimi Soko, lu ma mer mer bu ma la gisee ree kontaan. Yow boo duggoon saak li ma wax nii yëpp ay bal du ma ko wax.
Non, maa ngi lay seetaan boobu, mais tam kaa ma wax la, yow da nga nekk nit koo xam ne foowoo nag.
Oh. Non, dama
Man loolu xam naa ci dara, te ba pare sa xol bi, barke Serigne Touba Mbacke, dara nekku ci. Man lu ma xam, lu ma dund ak yow laay wax.
Ndeysaan. Dëgg la De.
Yaa ngi dégg?
Wallaay dëgg.
Boo jàppee nit jàpp nga ko, te li ma gën a tax ma jàpp la, te yow xam nga li tax bu baax ma jàpp la, mooy soo ko yow lu la nit def doo bàyyi ba nit ki dem nga koy wax, da ngay génne lépp. Gis nga li ngay wax nii, bu jeexee ci yow pare nga ci. Day mel ni du yow yaa waxoon meroon léegi wax li nga war a wax.
Billahi.
Nit dëgg noonu lay mel.
Dëgg la, nit bu fowul quoi.
Ci boobu Merci. Man ci boobu côté, yow xam nga sama sœur bi nekk Sénégal ni ma mel ak moom, te yow xam naa ni mu mel ak yow. Léegi daf ma naan Mimi Soko ma la gënal yow, ndax ni Soko mel, yar gi nga ko wan, bëgg gi nga ko bëgg, jàpp gi nga ko jàpp, wax baaxul.
Billahi. Ndeysaan. Oh.
Yàlla nañu Yàlla musal ci cat.
Aan dafa baax, aan daf maa bëgg de.
Ni Yàlla
Bu ko neexoon mu siis ma.
Non, du ko def, du ko def.
Billahi.
Yaa ñëw rek bëgg ma. Man sa kooku ku ma bëgg bëgg na la, ndax ci ni mu mel ci man xam nga ko waxtaan nañ ba Waaw, loolu am na.
Ndeysaan. Non, man moom dama laa bëgg moom. Man moom aw ma sago ci yow. Waaw.
Loolu moom samay mag seede nañ ko, seede nañ ko. Jóob, yàlla na la Yàlla musal ci seytaane. Et écran bi toj, man maa la wax ni am na lum la fankal.
Amin yaa rabbi. Billahi.
Am na lu waroon a dal ci kaw, dal ci sa kaw yow mara, loo xamante ni loo xam ne safaan la woon, mu dal ci écran bi. Kon xoolal, sante ko Yàlla, dégg nga.
Billahi. Nii de léegi dem, léegi fi laa daan toog nag naan nii, xoolal gars yi, gis ngeen, ngeen gis ngeen.
Bilaay cat.
Écran bi sax léegi foofu démb la, démb.
Mais fan la daanoo?
Adamo tamit su ma gisee bañ ma dóoree Valencia, Adamo laa gisante woon.
Waaw.
Bii nag dóoru ñu ma, songu ñu ma, waaye téléphone bu toj laa ci jëlee, fuldu dafa seer.
Daa jékki-jékki rek toj wadd.
Waaye am naa Mimi.
Waaw.
Am Mimi.
Jeena jeena.
Moo ma gënal ku ne.
Jeena. Di diloo dugg, diloo dugg si ne nañ ko dalal, nan dalal.
Am naa Mimi.
Ak
Diloo mi boo demee Maam Njaay gërëmu ko, te maanaam maam day tànn ñu muy gërëm. Est-ce que du looloo ko?